Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Maty Sarr Niang, di akub journaliste bu kenn dut présenté ci réew mi di Sénégal, biral na ay kàddu daal di koy jëmale ci luñ jékki-jékkee daal di gis kii di Cheikh Yérim Seck ak kii di Aïssatou Diop Fall, ñu mel ni ñu daal di tourner seen veste, tàmbale di tagg kii di Ousmane Sonko mi nga xam ne bu njëkk ba ñoom ñaar bokkoon nañ ci ñu koy gën a ŋàññ ci réewu Sénégal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Maty Sarr Niang, ne kii di Cheikh Yérim Seck ak Aïssatou Diop Fall, kàddu yi ñu yëkkati di tagg kii di Ousmane Sonko ne du lenn lu dul antiphrase, te ne antiphrase moom mooy ngay wax lu nekk lu opposé li ngay daal di xalaat. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kii di Cheikh Yérim Seck ak kii di Aïssatou Diop Fall dañoo jël akub stratégie ngir daal di lëndëmal patriotes yi, te ne loolee moom moo sabab actuellement ñuy tagg kii di Ousmane Sonko ba noppi di xalab son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ne stratégie boobee la ñaar ñooñee yàgg daal di utiliser ngir daal di conquérir ñi nga xam ne dañoo daal di bokk ci système bi. Ne ñooñee dañoo daal di amal akub étude, daal di koy jëmale si ñi nga xam ne actuellement ñoom ñoo wër son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, te dañoo daal di gis que ne waa élément bu système bi ñu bëri ñoo ngi commencé di rapproché wu. Ne li ni mel nag moom moo sabab ñu tàmbale di ko ŋàññ moom son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba noppi di tagg kii di Ousmane Sonko. Ne seen objectif nag moom mooy buñ demee ba ci cappaandaw ga, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di leen di recevoir. Bu ko defee ñooñee tamit daal di tourné waat seen veste, tàmmalewaat di ŋàññ kii di Ousmane Sonko ngir daal di bokk ci élément wu système bi nga xam ne ñoom ñoo war a daal di mën a wër son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nee nag ñooñee ngir ñu daal di parvenir seeni objectif, patriotes yi lañ na ma daal di def buum bi nga xam ne si lañ na ma daal di jëfandiku ngir mbir moomee daal di sotti. Ne actuellement ñoo ngi daal di gis patriotes yu émotif yi di jéem a voir kii di Cheikh Yérim Seck ak Aïssatou Diop Fall, di wax que ne ñooñee ñoom ñoo fi waxoon lu lëndëm ci Ousmane Sonko, tey ñoo ngi koy daal di rëccu. Ne yeneen patriotes yi ñoo ngi jéem a promouvoir Cheikh Yérim Seck ak Aïssatou Diop Fall, di wax que ne ñooñee dañoo daal di changer, te dëgg ci gémmiñu ku nekk la mën a daal di bàyyeekoo. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne patriotes yi nañ daal di rappelé wu kàddu yi nga xam ne kii di Ousmane Sonko bëri loon na ko, te moom mooy buñ daal di jël kenn ku bokkul ci ñoom di ko may promotion. Te nee tamit patriotes yi buñ daal di fàtte que ne kii di Cheikh Yérim Seck moom moo waxoon que ne kii di Ousmane Sonko, pour ñu régler mbiram, s'il le faut mën nañoo rey 90% ci Sénégalais yi ngir ñu daal di mën a régler ay mbiram. Waaye tamit ne buñ mës a daal di fàtte que ne kii di Aïssatou Diop Fall à chaque fois day invité ñu bañ kii di Ousmane Sonko ngir ñu daal di koy tiiñal ci télévision en ligne bi nga xam ne moom lay gérer ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di maire Amy Dia, di akub député biir Assemblée nationale, biral na ay kàddu daal di xamal patriote yi que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye musta daal di nekk ci logique gu respecter principe de base yi nga xam ne moom la waa parti bi di Pastef campagne bañ daal di leen di tabb au pouvoir. Ne lu sabab mu daal di yëkkati kàddu yooyee moom mooy que ne bés dafa gisante woon ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, te ne lu mu ko njëkkoon a daal di laaj moom mooy kan lay daal di recevoir ex détenu yi nga xam ne ñoom si wàllu boppam si la bokkoon, ndax teewoon nañ ko daal di koy tëj ci kaso bi. Waaye ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu mu ko tontu woon moom mooy au nom de quoi la war a daal di recevoir ex détenu yi ci réewu Sénégal. Ne réponse boobee son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tontu woon ko, da koo sokke woon ba li ni mel sababoon na mu daal di taxaw ay minutes yoo xam ne mënut woon a daal di tontu. Ne ginnaaw ba mu xalaatee si la tontoo kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye que ne bu nekkuloon ex détenu yi, bu nekkuloon martyrs yi, bu nekkuloon ñoo xam ne dañoo am ay sëkkal daal di koy jëmale ci manifestation yi daan amal ñoom ak régime président Macky Sall, kon moom moomee di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du mës a daal di dégg monsieur le président de la république ci réewu Sénégal. Waaye ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu mu ko tontuwaatoon moom mooy que ne dina daal di amal akub recours daal di koy jëmale ci requête boobee mu doon sàkku ci moom. Waaye ne ba suba ba gannaaw suba, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mosu koo daal di tontu daal di koy jëmale si li ni mel. Nee nag jëfin joojee son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amaloon daal di koy jëmale ci jëmmam, ne li ni mel daal dinay prouver que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye Musta daal di nekk ci logique bu principe bu base yi nga xam ne moom la parti bii di Pastef campagne woon ba daal di accès au pouvoir ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Pape Samba, di akub chroniqueur bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, biral na ay kàddu daal di xamal Sénégal yi que ne kii di Ousmane Sonko nuñ ko daal di tabb président de l'Assemblée nationale, daal di ne déjouer ñetti pièges yi nga xam ne ñenn ñu daal di féetewoo ci société civile bi ak ñenn ci njiitalu syndicaliste yi nasaloon nañ ko ngir mu daal di ciy daanu. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Pape Samba, ne premier piège bi nga xam ne moom la ñu ñenn ñi daal di féetewoo ci société civile bi ak ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo jiital syndicaliste yi nasaloon kii di Ousmane Sonko, moo doon coûte que coûte mu daal di démissionner ci poste premier ministre bi nga xam ne moom la ko son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tabboon, ngir ñaar ñooñee daal di am akub divergence seen biir. Nee nag li ni mel moom moo sababoon bépp mesure bi nga xam ne akub ministère da koo jëloon, te mesure boobee ñu mujj cee nemmee ko ay tolof-tolof. Ne ci saa si nga doon gis ñenn ci société civile bi génn daal di wax que ne kii di Ousmane Sonko moom mooy principal fautif bi, te ne li ni mel lañ nàmmeeku woon ci déguerpissement yi nga xam ne moom lañ daan amal ci réewu Sénégal. Waaye tamit ne li ni mel lañ nemmeeku woon ci intervention bi nga xam ne moom la état bi amaloon biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar, te loolee daal di sabab kii di Abdoulaye Ba ñàkkoon bakkanam. Waaye tamit ne ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite woon syndicat yi ci réewu Sénégal ginnaaw ba fi kii di Ousmane Sonko nekkoon premier ministre, ne ku nekk yaa ngi doon fexe sa secteur ñu daal di koy taal, amal fa ay grève ngir jéem a pousser à bout kii di Ousmane Sonko, bu ko defee mu daal di démissionner ci gouvernement bi. Waaye ne plan boobee ñoo ñee nasoon na mujjutoon na daal di antu, ndax ne ba suba kii di Ousmane Sonko démissionné wul woon ci gouvernement bi. Waaye tamit ne ñaareelu plan bi, ñenn ñu daal di féetewoo ci société civile bi kese ñoom ñoo ko doon jéem a amal, te ne ku ci jiitu woon moom moo doon kii di Alioune Tine. Ne kii di Alioune Tine dafa foogoon que ne pouvoir exécutif moom moo ëpp doole ci réewu Sénégal, te ne loolee moom moo sababoon mu bëggoon que ne kii di Ousmane Sonko bu mës a daal di rejoindre pouvoir exécutif. Ne li ni mel moom moo sabab ginnaaw ba kii di Ousmane Sonko, parti bii di Pastef gagné woon élection législative anticipée ñu daan amal ci réewu Sénégal, mu génnoon daal di wax que ne kii di Ousmane Sonko warta daal di delluwaat ci pouvoir exécutif, waaye dafa war a daal di des biir Assemblée nationale. Waaye nag ne taxawaayu kii di Ousmane Sonko moom moo dem ba daal di xamal kookee di Alioune Tine que ne en réalité réewu Sénégal nit ñi mun nañoo daal di porter ay titre, waaye ne pouvoir bi ku ko daal di yore du kenn ku dul Ousmane Sonko. Waaye tamit ne ñetteelu pièce bi nga xam ne ñenn ci société civile bëggoon nañ koo gëmloo Sénégalais yi, moom mooy que ne actuellement dañuy daal di dund ci akub crise institutionnelle, te ne li ni mel moom moo sabab kookee di Alioune Tine demoon ci benn média international daal di wax que ne kii di Ousmane Sonko, ci bés bañ ko tabbee président de l'Assemblée nationale, ci bés boobee daa amoon ay ngandam manifestation ci réewu Sénégal, te ne ba suba ci bés boobee nemmeekuñ woon benn manifestation daal di am ci réewu Sénégal. Te ne li ni mel moom moo sabab kii di Ousmane Sonko ci congrès bi nga xam ne moom la waa parti bi di Pastef di daan amal, mu xamaloon patriote yi que ne daa am ñoo xam ne dañoo am intérêt ci akub crise institutionnelle daal di am ci réewu Sénégal, te moom mooy ñenn ñu daal di féetewoo ci société civile bi. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.